نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Internet Sans Limites TV, ñi ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen, di dalal bu baax a baax Ndiaga Diagne. Moom lañ fas yéene seeqal tey waxtaan nag lépp loo xamante ni rek wàllum seet la, ñaan Yàlla bayre li nga xamante ni moom moo di kaaraange ba ci ubbeeku, waxtaanaale tamit wàllum kayit, ñi nga xamante ni tamit dañuy bëgg nopp, ba ci ñi bëgg borom kër ak ñi nga xam ne dañoo bëgg soxna, ak wàllum actualité daan ci waxtaan bu baax a baax. Laataa lool rek dañ koy daati bàyyi mu nuyoog internet yi nga xamante ni ñi ngi koy seetaan ci Sans Limites TV. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalalaat encore une fois ci Sans Limites TV.
Baad auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Maay nuyu waa àddina bi yëpp, di leen di ndokke lu baax yéen waa Sans Limites TV si seet si bi ngeen seet si ngir waxtaan ñun si xam-xam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam. Ñoo ngi kontaan naat bu baax a baax jàkkaarloo ak yow. Dañuy daal ci ubbeewaat waxtaan bi rek ak li nga xamante ni yaakaar naa askan wi dañ koo jox bopp lool, muy li nga xamante ni moom moo di wàllum seet.
Waaw, ñu ngi leen ndokkee lu baax. Sa question, macha Allah, am na solo, muy ci wàllu li nga xam ne mooy istixaara. Nga xam ne loolu sunna la boo xamante ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na digle ñi di ko def. Nga xam ne salaatul istixaara am na, waaye seet tamit ci wàllu am wàllu ramlu tamit dafa am. Muy seet ci wàllu, am na ñoo xam ne dañ koy tomb, waaye am na ñoo xam ne tamit dañ koy def ci suuf. Mu nekk seet boo xam ne sunna la boo xam ne bu wér, waaye listixaara tamit nekk boo xam ne bu wér. Waaye am na yeneen fànn seet tamit yoo xam ne dañ koy def ci wàllu alxuraan, waaye am na yeneen yoo xam ne tamit dañ koy def ci wàllu ndox. Waaye xalaa kulli xaalin dañuy wax ne inna li kulli shay'in baabun wa baabul daawa alan al istixaara. Am lu nekk rek am na bunt, waaye buntam ñaan Yàlla mooy lan? Mooy istixaara. Parce que nit ki tey jii balaa nga ko mën a defal dara wala balaa nga ko mën a wax dara si sarax, foog nga seetal ko ba gis ko. Te bu fekkee seetaloo ko, naka nga mën a xamee ay mbiram, ay gàllankooram? Kon nag foog nga seet koo pare. Moo tax ñun balaa ñuy def dara dañuy seet. Képp koo xam ne woo nga ne ak foo mënti nekk ci àdduna, dañuy def seet à distance. Soo ñu wooyee, jox ñu sa tur ak sa tur waajur ak ñaata at nga am, foo mënti nekk danañ la seetal. Te lépp luñ gis ci seet bi tamit danañ la ko wax. Te seet moom Yàlla defal nañ si tawfiq. Képp koo xam ne seetal nañ, incha Allah rabbi danañ gis sa mbir te danañ la ko wax ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, am na solo lool. Ñu jàll ak yow ci li nga xamante ni moom moo di ubbeeku. Nit koo xam ne dafa bëgg a ubbeeku, wërsëgam yaatu lool.
Waaw, wàllu ubbeeku nag dañ si damay def entre parenthèse sax tuuti, parce que fan yi passé dama gis koo xam ne dañ koy invité ci benn site, mu ne bu fekkee wàllu ubbeeku la ci wàllu alal, loolu mu ne saytaane moo koy maye. Waaye dañuy wax ne nag faaqidu shay'in laa yu'ti, nit ki lu mu amul mënoo ko joxe. Xam-xam ci alxuraan, alxuraan mooy ndeyu lépp, te lépp loo xam ne yow foog nga ne kawe na ne alxuraan moo ko gën a kawe. May wax ne ubbeeku yor nañ ci loo xamante ni ci wàllu ubbeeku bii passé gis ngeen waxoon nañ ci wàllu yaas ni, waaye bii nii dafa nekk loo xamante ni muy wa ja'altu lahu maalan mamdu, am na ci adat buñ koy bind, fi azzatin radiyatin, am na ci adat buñ koy bind. Gis nga loolu noonu, képp koo xam ne defal nañ la ko ci wàllu alal ak foo mënti nekk, mais dafay ànd ak wàllu xalwa boo xamante ni 7 fan lay am. Te xalwa bi soo koy def da ngay woor, te balaa ngay def xalwa bi tamit dana am sarax booy def. Walaahi azim laa la wax, képp koo xam ne defal nañ ak foo mënti nekk ci àdduna nga jëfandikoo, da nga ubbeeku ci wàllu alal ba ñëpp dégg la. Bu fekkee am am bu gaaw nga bëgg, da nga ko am ba ñëpp dégg ak noo ko mënti jotee nag, te boo xam ne day nekk boo xam bu lew la, boo xamante ni ci lislaam lañ koy liggéey, ci alxuraan lañ koy liggéey. Am na yeneen ubbeeku tamit yoo xamante ni am na, mais comme temps bi dafa gàtt, dafa xat, dañuy tënk rek. Mais daal ci gàttal, ubbeeku moom képp koo xam ne bëgg nga ko, am nañ ci yoon boo xam ne bu wér a wér la, comme ni ma ko waxee nii.
Macha Allah, am na solo loolu. Ba tey rek ci kaaraange, muy kaaraange wàllum kër, loolu mooy lan?
Macha Allah, sa question bi am na solo. Kër dafa nekk loo xamante ni dafa am solo, te dañuy wax ne nit di nga nekk ci kër, sa kër di am ay jafe-jafe ci wàllu xuloo, wala sa njaboot gi bañ a juboo, yaa ngi dégg, wala heure boo duggee ci kër gi rek yow am looy sentir sa yaram, wala nga gis ne sa doom yi sax duñ juboo, wala sa doom yi dañuy génn def biti, fekk too am na loo xam ne moom lañ def sa kër ga. Moo tax nit ki lépp loo xam ne yaa ngi koy aar, na nga ko njëkkee sa kër ba pare. Te gàllaayu kër dafa am solo. Am na loo xam ne day aar kër, waaye am na loo xam ne day tax kër gi am tawfeex, kër gi am barke, nit ñi di fa bëgg di fa ñëw. Képp koo xam ne nag bëgg nga gàllaaju kër, laaw gàllaaju kër, Andil ma doomu pofton. Doomu pofton soo ma ko andilee, ma dindi lu ci biir. Am na lu ma ciy def, indiwaale ma dàllu càmmooy boo xam ne bu carax la, boo xam ne xamoo borom, ak këriñ ak dëj, këriñ goo xamante ni ci dëj lañ ko jëlee. Am na yeneen ñu ciy liggéey, ñu liggéey ko lu ñu koy liggéey, jox la nga suul ko sa buntu kër. Képp koo xam ne jéggi na sa buntu kër googu jëm si kër gi pour def fi lu ñaaw, kooku su boobaa yow moom da nga sol sa daal jaare ji ko ak ku mënti doon nag. Amaan na beneen boo xam ne bii moom dafay defal kër gi tawfeex, kër gi day am jàmm, day am wërsëg, da nga si gis sa bopp. Bii sax dañ koy def ci place ak entreprise, lu mu mënta nekk. Dañ koy liggéey ci bopp golo. Nuñ koy liggéey ci bopp golo, dañuy bind wa samsi wa duhaaha, moom la ñuy bind, am ay ren yoo xam ne moom lañ koy boole, nga suul ko sa digg kër. Kër gum nekk foofa barke moo fay am. Xataa sa bu fekkee koo xam ne dafa am kër goo xam ne tabax goo bëgg koo tabax, su ko defee dana tabax. Wala bu fekkee koo xam ne dafay am terrain boo xam ne da koy xëccoo, suñ ko defee loolu, incha Allah rabbi dina fi gis tawfeex. Lépp loo xam ne daal aju na ci wàllu kër, am na yeneen tamit yoo xamante ni looy def sa néeg la. Am na loo xam ne tamit dañ koy bind mu nekk juróomi téere, nga xam ne da ngay def si ñeenti koñ yi, benn bi nga def ko si digg bi. Képp kuñ ko defal ci wàllu kaaraange da nga gis sa bopp. Mais am na beneen kaaraange boo xam ne tamit moom ci doomu aadama la, muy ndomb gi nga xam ne moom ngay gis, nga xamante ni day am juróom-ñaari bootal, nga gis ko nii, am juróom-ñaari mbakkan. Lii la ñuy wax wëllu mag. Mu nekk gàllaaj boo xam ne képp ku ko takk yow doo dee si ndox, képp ku ko takk doo dee si accident, képp koo xam ne yaa ngi nekk si ay xat-xat, ay jafe-jafe, boo ko takkee da doo gis loolu. Képp ku ko takk doo dugg kaso ak nu mu mënti mel nag. Képp koo takk daal di am ay jafe-jafe, képp koo xam ne yaa ngi am ay jafe-jafe, soo ko takkee loolu dana dañ si yow, incha Allah rabbi. Mooy ndomb gi ngay gis ñi nga xamante ni ñi ngi ko tuddee wëllu mag, mu nekk gàllaaju mag ñi yoo xam ne yu am solo la.
Am na solo lool, macha Allah. Ba tey ci laaj rek, ñu dugg ci jafe-jafe, maanaam këyit nekk loo xamante ni yaakaar naa jafe-jafe sénégalais yi, jafe-jafe askan wi la, muy biir réew ba ci bitim réew. Rawatina nag bi mu tombeek li nga xamante ni moom moo di feebar bi, ñu bari dugaloon seen këyit, mënu ñoo fexe ba jot ci, ñu bari tamit di waaj a dugal waaye feebar bi tënk ko. Ana yan saafara nga am ci mbir moom?
Alhamdulilahi rabbil alamin laay wax ci mbiru kayit, ndaxte bëri na ñoo xam ne jëflante ñen ci ak ñoom, ñu gis ci résultat ba defal ñu loo xam ne sax jëflante wu ñu woon ko ak ñoom, ngir lan? Résultat bi nga xam ne am nañ ko ci wàllu kayit. Kayit nag dañuy wax ne ak nit fu mu mënti nekk, moo xam bitim réew nga nekk, moo xam Sénégal nga nekk, ak kayit boo mënti lijjanti, jox ñu sa tur, jox ñu sa turu yaay ak turu dëkk ba nga xam ne moom nga bëgg a lijjanti, ñi liggéey la lu ñu lay liggéey, jox la nga sangoo ko, wax la ñaar fan koy sangoo. Ci kàttanu Yàlla, soo ko defee weer, bu fekkee ne yaa ngi déposé, ñëwal ñi defal la loolu pare. Weer soo ko déposé, incha Allah da nga jot sa kayit. Ak foo mënti déposé si àddina, foo mënti nekk, ak kayit boo mënti soxla nag laa wax, kayit boo mënti soxla, moo xam bitim réew, moo xam Sénégal, foo mënti nekk, hatta sax bu fekkee ne da nga bëgg a déposé entreprise wala leneen sax, moom daal la nekk kayit rek, jox ñu sa tur, jox ñu sa tur yaay ak fa nga xam ne moom nga bëgg ut kayit googu. Incha Allah lu ñu la defalee lañ lay defal ba pare, ci kàttanu Yàlla, wax la na nga koy jëfandikoo, da nga ci gis résultat ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Nopp tamit nekk mbir moo xamante ni yaakaar naa ne mën nañ ne actualité, ndax ku jug ni da koy def, ku jug tamit ni da koy liggéey, ku jug tamit dem wuti jub pour nopp doomu aadama.
Waaw, noob moom yaakaar naa ne wax nañ ci ay yu bëree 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 yoo xam ne ci wàllu noob. Te dama ne noob nag, nit ki mënoo koo noob te xamoo ko, parce que nit ki pour nga noob ko, jàpp ko, foog nga xam tabiaam. Tabiaam suñ ko waxee, moo xam nit ki ndox lay nekk, wala mu nekk ngelaw, wala mu nekk safara, wala mu nekk li nga xam ne mooy suuf. Loolu mooy tabia doomu aadama. Soo bëggee noob nit ki nag pour jàpp ko, foog nga xam loolu noonu. Soo xamee loolu, xam li ngay liggéey ak xam fi nga ko war a def ak bërëb ba nga ko war a def, soo ko defee di nga ko jàpp. Moo xam bu fekkee ne yow tubaab ngay nooblu, moo xam bu fekkee nit ku ñuul ngay nooblu, moo xam bu fekkee sa doom ngay nooblu, moo xam bu fekkee sa patron ngay nooblu, xataa sa jëkk jigéen bi nga xam ne dafay nooblu jëkkëram ak ku mënti doon, am na yoon boo xam ne dañ koy liggéey ci wàllu noob. Am na loo xam ne suñ ko liggéeyee boole ko ak meewam bëy, suul ko, kooku moom noob googu, incha Allahu rabbi, 3 fan su ko amee dina woy, te su woyee kooku noonu kenn mënatu leen tàqale yi ñaar seen diggante. Ak yeneen façon yoo xam ne am na ci wàllu noob, am na yoo xamante ni lu ñu lay jox nga takk la. Mais daal képp koo xam ne am nga soxla ci wàllu noob ak nu mu mënta mel, ak koo bëgg a nooblu, ak koo xam ne da ngaa bëgg si moom, nga xamante ni lépp loo ko wax mu def ko, nga xam ne noot lañ koy tuddee, soo ñëwee incha Allah rabbi dinañ la si defal tawfiq ba lépp li nga ci bëggoon da nga ko am, ba am ci lu kawe sa njort.
Macha Allah, ñi nga xam ne dañoo taxaw taxawaay bu yàgg ci borom kër ak ñi nga xamante ni dañoo bëgg soxna tamit mu tëleen lool, aneen saafara nga am ci mbir moom?
Loolu nag bëri na si jamono yi, te am na tamit lu koy waral. Da nga gis jigéen goo xamante ni day am li nga xam ne faru rab la, da koy teree am jëkkër, wala mu jëflante ak góor jëflante bu yàgg, mu dem ba ci yàgg mu wor ko, kooku tamit mën na koo def loolu. Xataa sax bu fekkee ne da ngaa nekk ci kër gu mag sax, loolu xeex tamit, wàllu xeex ci wàllu baatin day am loolu noonu. Xataa ci góor gi tamit day am ci côté boobu. Mais damay wax ne bépp jigéen boo xamante ni da nga bëgg borom kër, Lu yàgg mënoo ko am, wax ñu ñi seetal la, xool yan gàllankoor moo ci am, yan gàllankoor moo ci nekk, ñi wax la sarax yi ciy génn, jox la téere boo xam ne da nga koy takk, jox la loo xam ne da nga koy sangoo. Bu fekkee tamit góor la, am na góor ñoo xam ne dañuy dem ba waxante ngor sa ba war a yóbbu góor gi, suñu yeggee ñu delloo leen ko. Bu fekkee kooku la, am na loo xam ne dañ koy bind jox la nga sangoo ko, leen li nga wis ko si guru gi, jigéen goo ko jox du ko delloo, képp koo ko jox du ko delloo. Bu fekkee tamit jigéen la goo xam ne da ngaa taxaw lu yàgg amoo doom, wala nga fekk, wala bu fekkee da ngaa nekk koo xam ne amoon nga doom mais léegi nii da ngaa taxaw mënatoo am doom, loolu tamit am nañ si saafara. Yooyu yëpp am nañ saafara. Bu fekkee xool nañ ne yow dem nga hôpital, ñëwee la gis nañ gisuñ si yow loo xam ne waroo mën a am doom, bu fekkee yoroo benn feebar, loolu su ñëwee dañ koy saafara. Ak yeneen yu dul yooyu tamit ci wàllu mbiru jigéen ak wàllu mbiru góor, yooyu dañ koy saafara.
Macha Allah, internet Sans Limites TV, fàttali leen ñoo ngi jàkkaarloo ak sëñ Ndiaga Diagne. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci wàllum seet, ubbeeku, kaaraange, wàllum kër ak li nga xamante ni moom mooy mbirum kayit, ba ci nopp, ba ci ñi bëgg borom kër ak yëpp. Képp koo xamante ni rek bëgg nga lu la ci gën a leer wala lu la doy, da nga koy daal ci woo ci 78 161 87 86, wala nga woowaat wala nga ma bamtuwaat ko 78 161 87 86. Ñu daal di koy jeexale ak li nga xamante ni rek moom moo di actualité réew mi. Yaakaar naa kenn du wax actualité te du ci boole politique, kenn du wax actualité te du ci boole li nga xamante ni moom moo di làmb ji, ndax gis ngeen ba ñu ubbee ba tey, yaakaar naa coow li bari na, victoire mënul fexe ba am bëre bu yegg sax, yaakaar naa mu mel ni rek bëri na ay ab gàllankoor. Ana ban jàngat nga def ci mbir moom?
Jàngat bi may njëkk a def mooy li may njëkk a wax mooy ne képp koo xam ne yaa ngi dem sa làmb ja, na nga xam ne mbir mi Sénégal la te ñaari doomu Sénégal ñoo koy bëre. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla def si jàmm. Li ma ci waxaat mooy que ne képp koo xam ne yaa ngi ciy def tamit, waxoon naa ko, na nga saraxe li nga xam ne mooy juróom-ñaari mbuusi ndox, parce que làmb dafa bëri ay mystique yoo xamante ne ci wàllu saytaane dañuy soxla deret. Képp koo xam ne yaa ngi fay dem, na nga bàyyi xel loolu te na nga am li nga xam ne mooy kaaraange. Beneen bu ma ci waxaat mooy ne làmb, damay wax ne lii daan mbër mi nekkut ca biir géew ba lañ koy defee, mais avant géew ba lañ koy def. Am na loo xam ne ci Alxuraan la nekk, loolu am na ci lim buñ koy bindee. Gis nga loolu suñ ko bindee jox la nga fóotee ko sa ngemb, xataa koo xam ne équipe boo xam ne dañuy fubal sax, suñ la ko joxee nga fóotee ko sa mayo sax, yow kooku da ngay am ndam. Ñi jox la li nga la war a sangoo, am na loo xam ne da nga koy suy sa géew ba, kooku kenn mënu laa teree gañe làmb jooju noonu. Léegi li may wax tamit ci làmb ji mooy ki nga xam ne mooy Bombardier, waxoon naa ko, dama koy waxaat, na jug ci boppam, na jug ci boppam, ut ay kaaraange ci boppam. Te tamit làmb ji bu gënee jege si, bu gënee jege si laa wax, bu mu saraxe loo xam ne day tuur deret, parce que deret saytaane daf ci laxas, te boobaa dañ koy xëptal, te suñ ko xëptalee mën naa def loo xamante dina am juumte ci làmb ji. Te ñun nag dañuy wax ne dañoo am kilifa, am na yoo xam ne duñ toog di ko wax parce que mayu ñu ndigal ñi wax ko, waaye suñu mayu ndigal ñi wax ko korom, mën nañoo wax léegi làmb ji kan moo ci daan. Te képp koo xam ne bëgg ngaa xam kuy daan tamit ci làmb ji, soo ñu wooyee téléphone ñi seetal, dañ la wax ki nga xam ne mooy daan ci làmb ji ak li nga xam ne noonu la koy daanee. Kon nag ni ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ak foo mënti nekk, ñu ngi lay wax ne la jaamu Yàlla bu xeebu bii moo doon wax ak yéen ci wàllu xam-xamu ñaan Yàlla, nga xam ne loolu rek moo yitteem. Képp koo xam ne am nga jàngoro, am nga loo xam ne bëgg nga ko ñaan ak foo mënti nekk, soo ñu wooyee incha Allah bu ñu la seetalee nañ la si xool yoon bi ñuy jaar ba dimbale ci loolu. Te képp koo xam ne jëflante nañu ak moom tamit ci loolu, gis na ci résultat. Wa ma salik ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان.